Day wax ñu ñaanal ñu.
Ayca, ñu ngi leen di nuyu sunu yaay yooyu le. D'accord, ayca ñu dem régie jël victime du net.
Ah hélas.
Duma fi toog ngay tudd Baye Assane, bàyyil Baye Assane Mesere te nga wax li nga indi ci victime du net.
Ah hélas.
Waaw.
Waaw, moom de jërëjëf, xam naa de toj de yomb na, waaye toj luñ mën a tabax de moo jafe.
Li muy to bi ngi bàyyi leen jaamur, bàyyil Baye Assane te nga wax li la fi indi.
Waaw.
Bàyyil Baye Assane.
Baax na. Waaw, te incha allah moom teel naa déclaré boppam it, nee na boo liggéey bu ay vidéo am tasaaroo ci réew mi day génn daan ni man maa ngi jéglu mu jeex tàkk, du fi ne di ngan ngan lu du rëy. Waaw, du fi wax dara daan maa ngi jéglu mu jeex tàkk. Waaw, ay vidéo am ak ay audio am ak ay photo am. Ñu ngi wëndeelu ci réseaux Ah.
Vidéo. Ah, vidéo émission yi waa, d'accord.
Vidéo yan?
Eggali.
Ah ba vidéo avec yow.
Ah daal, en tout cas
Yow daal ba ma nee la Baye Assane sama xarit la, dangaa iñaan toog fii di ko yàq, duma ko nangu. Vidéo émission bi ku ko dagg jëriñu ci baax na. Aca wax li la indi.
Waaw, jërëjëf.
Loo indi tey?
Tey ki ñu indi ci kër gi la ne de.
Waa, mais jàmm la rek xam naa.
Ah, est-ce que jàmm la?
Waxal rek ba xam.
Ab vidéo la de.
Doo dox jàmm.
Yow yëgoo fi vidéo kenn ci kër gi?
Déedéet.
Ah.
Sérieusement, déedéet.
Yëgoo fi vidéo kenn?
Barke Cheikhul Khadim noonu la.
Yow mi yëgoo fi vidéo kenn ci kër gi?
Ahan kay.
Ah.
Ahan kay.
Ah, mais man xanaa kon 2 minutes laa am.
Man may naa la.
Saa xanaa yow lañu indi ci kër gi. Saa la waxal.
Ah.
Waxal.
Balance lañ jëm.
Pape Ndiaye.
Papa Ndiaye. Papa Ndiaye, ginnaaw discours Adji Sarr bi ca Jeune Afrique la xawma Le Monde, dafa def ay jàngatam comme sénégalais yëpp, génne un aji yi teg ko fee, ak raas mbaas yi teg ko fee, ak grand mbaas yi teg ko fee. Ginnaaw jàngat ba nag mu am ñu mu metti ba ñoo xam ne li ñuy def dama xamul ndax réew mi dafa amatul yoon wala amatul justice wala ragaluñ wala lu xew. Am na daal ay audio yuñ ko ba dax ci réseaux sociaux yi ba dig ko ci sax jël ba kanam ñu dem résulté dellu si waat.
Waaw, menace.
Pape Ndiaye, ça va? Maa ngi lay ziar. Naka journée bi? Naka njaboot gi? Pape Ndiaye, maa ngi lay ziar. Ah, bëggoon naa ñu waxtaan de. Waaw, boo amee temps daal bëgg naa ñu partager. Ok.
Salaam Pape Ndiaye, naa def? Mais Pape Ndiaye, yow c'est quoi ton problème? Yow est-ce que amoo leneen loo war a mën a lijjanti loolu Adji Sarr? Boo nekkee partisan seen Sonko, c'est ton affaire, le plus c'est ton affaire. Bu la neexee nga nekk partisan Sonko, mais si tu es journaliste da nga war a wax dëgg, da nga war a wax dëgg te nga wàcc Adji Sarr. Beneen yoon nag message bi ça sera beaucoup plus virulent, waaw.
Yow waroo sax jël jigéen di ko def profil. Yaa ngi en ligne liiroo ma. Waroo sax jël ay jigéen di ko def profil parce que yow faale woo jigéen, respecté woo jigéen. Xam naa sax di taxawaalu ci mbedd bi moo tax respecté woo jigéen. Adji Sarr di ngeen ko yàbbi, di ngeen ko bàyyi ci nii wala ci nee, parce que Adji Sarr dafa am ay mbokk. Ñu nekk yéen nag ba géej bi fer, toog leen di waxal Sonko rek, ngeen war a toog maandu ni Adji Sarr moo lay fay par weer. Wala yow yéen seen télé boobu ba bu dul woon coowal Adji Sarr gii, yéen doo leen am loo leen, kenn du leen seetaan, parce que yéen ci coowal Adji Sarr ngeen di business di ci am xaalis. Gis nga ñun yaa ngi liir say message, maa ngi lay yónnee message nga ne tekk di liir. Jur nga doom bu jigéen, am nga rakk yu jigéen, nu ñu def ba am sa numéro noonu lañ mën a def ba yebal ay nit sa kër def la lu ñu neex te du mujjee fenn. Waaw, Adji Sarr dafa am ay mbokk, di nga ko bàyyi ci nii wala ci nee. Waaw, bàyyi jàmbu tout tranquille. Bu fekkee yow mën nga supporter saaga ndey yi ñu lay saaga rek, toog continuer seen Walfadjri bu bon googu, yéen da ngeen a war a.
Wallaay wallaay, mi ngi noonu. Waaw, moom na nag xam nga nag télé bu toogee di leeral, di toog di leeral tàllamp yi ba mu leer nañ, dossier bu fi lëndëm ñu teg ko mu leer nañ, ku fi defuk njubadi di jaay ak caay-caay ko xamadi di jiñaate ay viol, boo kàccee ren kàcc déwén ñu boole kàcc yëpp daal di koy leeral. Télé boobu nag duñ ko mën a bëgg. Omar ibn Khattab Gueye, Pape Ndiaye daa diglu discours ndaw si ren, déggoon ko daaw, mu boole ñaari jàngat. Ndaw si la mu waxoon lépp daanaka mu am yu mu yokk, am lu mu ci wax loo xam ne dafa yenul maanaa ci ku déggoon ak ku xamoon dossier bi lu ci nekk. Mu toog def ci ay jàngat, gannaaw bi mu jot ay kii yoo xam ne yu ci bari sax teguñu ko, am na ay saaga, am ay menaces de mort, xam nañ fi nga dëkk, ni ñuy def ba am sa numéro xam nañ ko, nangam sang bi yëpp am na ci audio yi. Léegi lu mel nii Waxuma sax Pape, parce que aman jàpp naa ne tiitalu ma ko dara. Ñii ay yambar lañ, ay buqat lañ. Buñ dul woon ay yambar, xam nañ fi Pape Ndiaye ne, xam nañ Walfadjri fi mu nekk. Ndax jàpp nga nag lii daa war di mën a wéy ci réew mi, état bu Sénégal ñi war a saytu lii ni cell di xaar plainte ñëw wala nga doog a ñëw ñu doog a wëri ji ñi wax lii?
Xam ne benn mbir dafa am. Ñoom dégg nga liñ wax ci télé bi, mais ñoom télé bi lañ bëgg ñoom, ndax buñ ko seetaanul woon suivruñ ko.
Duñ ko gis. Waaw, fii lañ bëgg. Ah, fii fi ne sax de beneen télé dafa
Ah moom ñoom maanaam ñoom seetaan ko ak suivre télé moo tax ñu dégg lii.
fii fi ne.
C'est-à-dire que kon ñoom Walfadjri la ñuy xëy di ci gont di ci fanaan.
Di ci gont.
Kon ñoom Walfadjri la ñuy seetaan. Comme bu dee ni Walfadjri da am ñu mu yóbbaale ci seetaan, ñoom ñun yóbbaale na leen. Ñoo xam ñoom ñu la ñuy seetaan.
Ok.
Beneen bi topp mooy ñoom ñi ngi naan Pape Ndiaye Sonko lay jàppale.
Waaw.
Ñoom ñoo wax loolu de.
Waaw.
Mais déggagunu Pape Ndiaye wax ba saagaal Sonko.
Déedéet. Day jàngat rek.
Day jàngal rek, mais waxagul ba saagaal Sonko.
Moom ci la xale bi wax lay wax.
Te tamit mosoo guma dégg fu Adji Sarr saaga.
Waaw.
Ñoom nag ñi ngi saaga pour Adji Sarr. Kon ndey Adji Sarr moo gën a liggéey seeni ndey ñoom ñu doon saaga. Foofu laa yem.
Waaw. Ah, d'accord. Jàngat boobu am na solo. Aji musul saaga, waaye ñi koy xeexal ñi ngi saaga. Loolu nag ab jàngat la. Su ka dégg nga audio yi xew, ki ñu ko wax ci biir kër gi la ne, mi ngi ci réseaux sociaux yi.
Waaw, metti na.
Ah, borom moom mi ngi dem rek di dem ak a ñëw.
Waaw, macha Yàlla na yàgg di dem.
Waaw, day dem ak a ñëw sax.
Waaw, Yàlla na yàgg di dem moom Pape Ndiaye, di yàgg di ñëw it aussi. Ndax nit ki li nga mën ci la nga mën, ca la nga nekk rek, ca lañ lay saaga, ca lañ lay waxee loo xam ne ci nit booy avancé dañ lay mere. Te dafa nekk ci avancement, dafa nekk ci yoon. Kon yoonam bi bu ko kenn yàqal, dafay def ay yàq wala dara daal. Parce que man balance dañ ko balance dafa am audimat. Dafa am li nga xam ne rek moom moo di ñëpp a ngi koy seetaan, donc mu ngi ci xolu nit ñi. Xam nga dañuy wax ni ko li nekk ci xol mooy feeñ ci lépp. Ñii nag dama leen di wax ni leen moom Pape Ndiaye ba ko yaayam di jur kenn fekkewu ko. La ko yaayam bootee kenn fekkewu ko. Nit nag di nga tëkku nit bu la li Assane Ndiaye wax rek, bu la nit tëkkoo nga tiit, daa fekk gëmoo suñu borom. Moom nag mi ngi ci liggéeyam, mi ngi ci yoonam. Dama koy wax ni ko na avancé, ndax nit bu la tëkkoo nga tiit dafa fekk gëmoo Yàlla.
Ok.
Te moom wax dëgg Yàlla ñu ngi koy encouragé. Man nag dama lay ñaan yow Pape nag na nga def attention, parce que noonu dafa doy waar te kenn xamul. Nit mën na laa rombe ginnaaw sax dóor la wala mu def la loo xam ne du naka su duna, parce que dafa metti. Gis naa kun ko def fan yële, dafa bokk ci man. Voilà ay waaw.
Dañ koy bett dóor ko. Après mu mujj fan.
Am na kooku ndaanaan la.
Ndaanaan la.
Waaw, dama ko wóolu.
Waaw.
Waaw kay, mais wóolu parce que noonu dafa soxor.
Macha allah. Macha allah.
Wala yal na Yàlla sàmmal bopp, yal na ko Yàlla sàmm moom Pape Ndiaye.
Amin amin. Mi ngi noonu ajaratu betu ñoo bokk déggandoo ko. Lii de ci internet bi la nekk ni wattaaral ki ñu koy wax mi ngi fi di dem ak a ñëw. Tëkkoog lu ne lañ ko def ci jàngat bu mu def rek ci ndaw suñu dañ maa violé.
Xam nga, man dama koy faral a wax, nee naa toog ci télé wala dara du tax ma ragal kenn ginnaawam. Man du ma wax lu ma gëmul. Mu télé hors antenne laa ci yemale. Man li ma gëm laay wax. Mais Pape Ndiaye, ku waxal Yàlla rek xam ne professionnalisme dëgg lay dawal ci liggéeyam.
Moo nekk ci moom.
Si.
Émission Balance balaa muy am sax ci Walfadjri, ku xam Pape Ndiaye wala nga fekk ci Walf Quotidien gee mu nekkoon, nga xam ne professionnel mooy liggéey. Amaa nag problème mu Adji Sarr, wax naa la ko, nee naa la du fàttaliku bu rafet boo xam ne jar na anniversaire al man boog sama jàngat la, jaru ko.
Jaru ko, waaw, dañ maa tuddee woon, waaw, jaru.
Mais bu fekkee ni aussi dem nañ ci ba ci menacer nit, di ci menacer sa personne, di ci menacer njabootam ak leneen, y a problème. Ndax connaissant Pape Ndiaye, man xam naa ni dem na def plainte contre X, toog di xaar, parce que lépp lu yoon wax dama koy faral di tooñ sax naan ko yow droit nga waroon a def, waroo woon nekk journaliste, da nga waroon nekk kii, droit nga waroon suivre.
Waaw.
Donc muy loo xamante ni j'espère que ni yoon mi ngi ciy def liggéeyam, ñu yëg ñu ñàkk yëg. Parce que nag doomi réew mi la, di gindi réew doomi réew mi, di xeexal ñi ci prison yi ay longue détention ak leneen ak leneen ak leneen. Kon defe naa ni mérité na leneen lu dul ay saaga vraiment.
Ay saaga. Macha allah. Jërëjëf Alaaji, ñoo bokk dékkandoo audio yi, noo ci ban jàng na ci?
Waaw, li ma ciy def de mooy Pam Ndiaye moom am na lu mu wax, waaye ñii nag ñoom amuñu lu ñu wax te dañuy défendre.
Am na lu wax.
Booy défendre nag te amoo loo wax moo waral fii ñuy glisser di dem, parce que bëgg a noppiloo ñi am lu ñu wax, yow mi amut loo wax, parce que dañu war a ñëw pour weddi, nañu indi ay preuve.
Ci saaga. Waaw. Waaw, vraiment teg ay waaw waaw
Kii dafa wax waxi daawam ak waxi renam woroo.
waaw.
Non, c'est que benn groupe la boo xamante ne bii yamuñu ci Pape Ndiaye rek, peut-être Pape Ndiaye moom moo kii, mais ñëpp la ñuy envoyé ay audio saaga,
Mais menace de mort def ko ci audio envoyé nit, loolu moom.
Non, ñooñu ñëpp la ñu envoyé ay audio saaga. Yaa ngi dégg?
Maa ngi yaa ngi en
Ok.
Comprendre nga?
Si.
Man mi envoyé nañ ma ay audio.
Yow mi?
Waaw.
Saaga la.
Mais bon, je m'en fous, nañ wax, nañ wax.
Buñ la saagawul ci audio yi, saaga la ci réseaux sociaux yi.
Yëfu yambar la. Xam nga ñëw di envoyé nit ki ay audio saaga, am na koo xam ne dafa saaga ba jaar ñëwaat naan maa ngi tuub di jéggulu ndaxte xaw ma lan ak lan ak lan, ma ne ko jërëjëf.
Ah, yow la doo jégg.
Waaw, parce que pour te dire que ni li ñuy def ni benn kii la, xam nga ñoom li ñuy def ni beneen erreur mi ngi ci, dañoo defe ne Sénégal gi dafa xat. Am na koo xamante ni kii woo na ma tey, envoyé ma audio ne ma diw mi ndaw si wax xam naa ko, ne ma waxal Pam Ndiaye ne xam naa ko, envoyé ma numéro ndaw si.
Ah oui.
Waaw.
Ah non, na ko envoyé.
Ne ma xam naa ko.
Alaaj, loolu kenn du koo bàyyi muy nelaw.
Yaa ngi dégg? C'est que pour te dire que ni réew mi bu fekkee ne da ngaa def ne mën nga làqati ci ay audio di wax ne jënd ab numéro tappale pour daa di envoyé audio daa di saaga bàyyi defe ne rëcc nga, yaa ngi nax sa bopp. Xam nga ñoom dañoo xamut ci mbir yi dara. Adji Sarr moo fi wax démb lii, ñëwaat ren Waxaat lii.
wax lii. Waaw.
Wax yi di woroo.
Dëgg dëgg.
Pam Ndiaye bu toogee ci télé du ko wax.
Ah vraiment.
Pam Ndiaye bu demee fële ñu jox ko PV yoo xamante ni bii dañoo bind ci PV yi lii ak lii, mu war a ñëw pour am droit de informer nit ñi, mu wax ko.
Waaw.
Loolu lu ci jar nga koy saaga?
Vraiment.
Moom lim li inventé wut.
Vraiment.
Léegi nga naan leen waaw yaa ngi jàppale, jàppale amu ci.
D'accord.
Ndaw si ci boppam moo war a jàppale boppam, fexee régler ay waxam.
Si, d'accord.
Waaw, mais koo xam ne boo nee guy ga suba nga ne Dakar, ginnaaw suba nga ne lii.
Dakar, waaw. Non.
Ah, ba noppi yow mi koy défendre amoo preuve, amoo leen loo xamante ni mën nga ko lool. Ah, avocat yi doon wax sax noppi nañ.
Waaw.
C'est parce que jaaxle nañ.
Waaw, ñoom ba ndaw see bëgg a xaru, li sëñ Baara waxoon, ba ndaw see bëgg a xaru la ñuy jàppale yëpp nekk ndaw saa ngay wedde xaru te yëgu ko.
Waaw.
Da ngay dégg man Adji Sarr xam nga kañ laa génn ci Adji Sarr. Du ma la nëbb. Ba mu ne ëmb na fi.
Ëmb na te ëmbul.
Waaw.
Non, ëmb bi moom dem na ba ci Enquêteur bi ni ko nan laay def ba yàq ko, ëmb bi moom moo ko wax.
gisuñu.
Léegi Mais am na ñeneen ñoo xam ne moom coffre lañ koy kii nañ def moom pour jéem a nekk dara.
Jéem na ay pexe pour yàq ko.
Mun gis naa keroog koo xam ne mi ngi taxaw nee na day def point de presse.
Waaw.
Man journaliste yi ñoo ñu yàq quoi vraiment. Yow koo xam ne xamut dara ci li gaar gi di riir.
Waaw.
Mu ñëw naan day def point de presse te barki dem mi ngi doon jooy naan ana Adji Sarr xaw ma lan ak lan.
Waaw, bu la kenn waxat ay mbiram.
Ah, donc c'est que tamit il faut que tamit presse bi ñu xam tamit ñu liggéey liggéey.
Xam ne li lay wan ne des fois dañuy def un mauvais procès les journalistes ah.
Ok.
Di leen jiñ dañuy défendre Sonko. Da ngay xool journalistes yi ñuy jiñ dañuy défendre Sonko.
Ayca.
Avant Sonko ban comportement lan amoon?
Avant.
Ban ligne lan amoon?
Macha Allah.
Bi ñuy jiñ fii Macky blanchiment d'argent di ko jiital di yóbbu bis boobu, ban comportement lan amoon? Bari na ci ñi ñuy jiñ Sonko mosuñu jox la ko Sonko, mosuñu ko seeti, xamuñu ko. Te ku xam comportement journaliste dëgg, bala jaru nga koy jiñ yaa farak diw, yaa farak diw, balaa mën nga ko doon xam Sonko nekkoon jiitu réew, jiite réew mi tey. Nga xool nga xam ne yenn journalistes yi duñu varier ci ni ñuy liggéey.
Ayca, mi ngi noonu. En tout cas saaga yi nag am na ku ma ci soupçonné, te kooki bu yàggul dara bi muy nekk ci parti yi àndoon ak Idrissa Seck ci parti Idi avant muy dugg ci nguur gi, moo daan def ay audio daan groupe xorom yooyu ngeen daan dégg. Ndaw see ko moomoon. Defoon naa ci ay gëstu ba amoon information yëpp. Abdoulahad Seck Sadaga mi ngay dégg, député Khadim Rasoul, ca la bokk, dugaloon nañ ko fa. Maam Ngor Diazaka Ndom di xorom.
Di xorom rek. Di xorom.
Ke jiite woon groupe yooyu am naa ci moom information yoo xam ne keroog bi ma déclaré ni dama ci def vidéo, benn waay bu sant Jatara bu nekk ci Touba moo woo Assane Mesere ni ko neel soñé bu li muy bëgg a def bu mu ko def, ndax ndaw si dafa am ay poste yu mu yaakaar te ter bu mu ko toroxal jigéen la. Kooku nag bi mu ànd ak aji ba léegi ci la lii xew, lii saa di wax am, mooy ci la ñuy woo ay nit di leen dugal ay prono. Yëg nga ni loolu am na.
Assane
Assane Mesere nii dañoo jékki-jékki am ko ni ko lu mat 10 nit dina ñëw dugalal lu mat 100 prono.
Assane
sa téléphone yàqu. Te ndaw soosu yu mel noonu la daan def. Xam naa nag bu arrêté wul yooyu, man yor naa information yooyu yoo xam ne ñi ñu fi doon saaga ci Sénégal moo doon joxe yooyu. Dinaa ko indi fii, xam naa télé bi sax duñ ko nangu, mais dinaa ko yóbbu ci sama ruq ba may def.